La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala Rasulillah Abu Bakr Sadiq Mbay moo dëkk bëgg a doon xilaafa ga min ba'di Rasulillah. Ginnaawam Seydina Omar, ginnaawam Seydina Usmaan, ginnaawam Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Ababacar Sadiq moom rek la ñu rey sa ñoom ñeent, waaye Omar dañ koo rey, Usmaan dañ koo rey, Ali dañ koo rey. La ilaha illallah, jëf ja ñaaw na. Yonent ne woon na leen bu ma génnee dunya 30 at ngeen di dund sama ginnaaw, yéen xulafaa yi muy Ababacar, Omar, Usmaan, Aliyun. 30 at ngeen di dund sama ginnaaw. Ababacar rek lañ ca rey ñoom ñeent, waaye Omar dañ koo rey, Usmaan dañ koo rey, Ali dañ koo rey, jëf ja ñaaw na. Ababacar 2 at la toog fekk Yonent, Seydina Omar 10 at la toog. Benn bés muy jiite julleem nga ca Madina, jullit yaa nga topp ca ginnaawam ñuy jaamu Yàlla seen borom. Jaam bu ñu naa Abu Lu'lu ata mu nga bokk paakaam ba ñëw ba ca sàppe sa sës ca Seydina Omar. Ba mu demee bay xaajale julleem nga la bucc paakaam ba, fekk Seydina Omar fa muy jiite mu jamat ko paakaam ya, waaye góorgóorlu na ba àggale julli ga soog a tëdd daanu. Loolu ko génne dunya. Seydina Usmaana Yonent ne woon na ko yow Usmaan, bés bu ñu lay rey dalay fekk ngay jàng saaru lif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghaybi. Bu tegsee baaya ba Yàlla naa fa sayakfikahumullahu wa huwa samii'ul aliim. Ca la sa deret du tuuru. Seydina Usmaan ba ñu koy deret jàng tuuru ci aaya bu ko Yonent waxoon. Seydina Aliyun bun Abi Taalib karamallahu wajhahu Badara nodd kafam baa nga nodd ca jàkkaam ja, mu jàpp ba nopp fas yéene julli ji fajar. Ndeke Abdurahmaan doomi man jama nga ko làqu mook jaam ma mu àndal. Ba mu demee ba di leen romb jëm ca jàkka ja, la gaaña dal di doxe ginnaaw Seydina Aliyun, mu ngi koy léebu baatam yi. Seydina Aliyun dal di gestu, ba muy gestu gaañaan ko jëkkanteeg seen paaka ya ak seen jaas ya. Seydina Aliyun ñuy bëgg a rey Abdurahmaan bul Maljam, mu ni leen bu leen ko rey, yóbbu leen ca kër ga, bu mu lekk lu ko naqari, bu mu tëdd fu ko neexul, bu leen ko mitital ci benn boor, ndax xalaatoon naan saa borom xamaloon na ma ni moo may rey, waaye nag faj leen ma, su ngeen ma fajee su ma wéree ngeen bàyyi ma ak moom, su ma wérulee ngeen xam defal moom, waaye bu leen ko naqaral. Yàlla magal Seydina Ali sa jam-jam la ko Yàlla moome. Ababacar génn dunya fekk Yonent, Omar génn dunya fekk Yonent, Usmaan génn dunya fekk Rasulillah, Seydina Ali jàmbaar ja fekk Rasulillah. Ababacar ba mu génn dunya ñu ko suul ca wetu Yonent, Omar ba mu génn dunya ñu ko suul ca wetu Yonent, Usmaan ba mu génn dunya ñu ko suul Baqiya segi Madina. Sidina Ali ñu ko suul barab bu ñu naan def ci réewum Afghanistan. Maawiya doomi Abu Sufyaana, Maawiya doomi Abu Sufyaana moo yor waa kër Yonent Madina. At yu yàgg masuñoo xiif mbaa ñu mar mbaa ñu rafle, ba Yàlla dogal muy bëgg a génn dunya, ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fa ak ñoom, dal di dem Dimashq Sham, yore fa waa kër Yonent, buur yi leen wër yëpp Addi yéen daan dajale di ko yónnee te yónneen ya bu dee wurus wala muy xaalis mbaalum mën a doon day seet la ca gën jox ko waa kër yónneen la ca def mu soog koo jël jox ko mbooleem miskin yi ngir bëgg waa kër rasulillahi ak bañ leen naqari. Ba Yàlla dogal feebaram ba metti lool, yaakaaratul ak dundam gu yàgg ci dunya. Keroog la woolu doomam Yasiid ba mu ñëw, mu ne ko yaay sama doom, toogal dama bëgg a dénk ko yow bala maa dem, ndax feebar naa feebar boo xam ne yaakaaratuma sama dund gu yàgg ci àddina. Keroog la ko naa yaa abati bàyyi sama saxan wa taatan lak wa li qawlika, bàyyi sama maa ngi lay dégloo waxal li nga wax dinaa ko jëf. Keroog la ko bàyyi banaa yow Yasiid, li ma leen njëkk a jël ko Alxuraan digle nañ ko jëf te jëfloo ko jullit yi, lu Alxuraan tere nañ ko bàyyi te bàyyiloo ko jullit yi. Sàmmal ma waa kër Yonent bu ñu xiif mbaa ñu mar mbaa ñu rafle. Bala ngaa def dara tàggul Ousseynou, su la bàyyee nga def, su la bàyyiwulee nga toog te xam ne maam mooy rasulillahi. Bul weranteeg Ousseynou, bul weranteeg lu bokk ci moom, te bul merloo Ousseynou, bul merloo lu bokk ci moom, soo ko merloo yi seen maam rasulillahi mer, te su maam yi seen rasulillahi meree Yàlla borom bi merle ko, te bu Yàlla meree rasulillahi mer, ñooñu ñaar ku ñu mere yawmal qiyam doo jàll. Keroog mu nga naa yaa abati faman wa taatan lak wa li qawlika, baay sama li nga wax dégg naa ko te dig naa ko jëf. Ndeke daa fas yéene war baayam ca bés bala baayam génn àddina, ñu dal di koy defar suul ko, mu tooge xilaafa ga, te baayam dénkaale woon na ko ca ndénkaanam ya, naa ko xilaafa gi yow ak man fa bàyyi moo mënu xilaafa gi wasay noo ko moom su ma fi bàyyi ko na ko ko jox, ndax moo ko doon ne ci maam rasulillahi ak bàyyi ci maam wàlli jox ko ko. Waaye ba baay ba génnee dunya ca bés ba deful loola, tooge na xilaafa ga, neexul su nguur jàpp ko, mu tàmbalee war waa kër yonneen, dootul xëy ba seet leen ba xam nu ñu fanaane na baayam daan def, mbaa mu toog ba ngoon seet leen ba xam nu ñu doo na baayam daan def. Faaleetul waa kër yonneen, yoonam nekkatul ci ñoom. Ousseynou seet mbir ma, mbir ma ñaaw. Keroog la gis rek magam ju jigéen jë naa ko dama bëgg nu jéem a war dem Makkatal Mukarram di fa jaamu Yàlla sunu borom ba nuy fekk sunu maam rasulillah. Keroog la kala la ilaha illallah. Magam ju jigéen jàng ko naa loolu dëgg la, waaye boo nekkee nit surtout kilifa boo bëgg a teqali koog moom, na nga def mandarga moo xam ne kenn du la baatal baat bu ñaaw sa ginnaaw ak moom. Na nga ko tàggu ba ñëpp xam ne tàggu nga ko, bu la bàyyee nu dem, bu la bàyyiwulee nu toog, moo gën tàggu ko ba ñëpp xam ne yaa ko tàggu. Ousseynou dal di fab kayit ak xalimaak daa, mu ngay bind Yasiid, mu ngay bind Yasiid leetar, te naa ko yow Yasiid, man Ousseynou surtout Rasulillahi maa lay bind leetar bi di la xamal ni maa ngi lay tàggu maa ak njaboot ji, fas yéene dem Makkatal Mashrifa wala Madinatu Yasriba di fa jaamu Yàlla sunu borom. Boo ma bàyyee ma dem maa njaboot, soo ma bàyyee ma toog maa njaboot gi te jàpp ci Yàlla ak sunu maam Rasulillah. Ma lan naa tontu Ousseynou ci weneen kayit, waaye deful loola. Mënoon naa tontu Ousseynou ci weneen kayit, waaye lettre ba ko Ousseynou bindoon la wëlbatiwaat ca ginnaaw di tontu sëtu Yonent ba. Mu ko naa boo demee demaloo ma, boo toogee toogaloo ma, bëgguma laa gis ak bëgguma laa dégg ak nopp yéen waa kër Rasulillahi. Sama xol dara desu ci ci mbëggeel gu ma leen bëgg yéen waa kër Yonent, seen teraanga jeex na fi. Soo demee fa bi muraadika, soo toogee fa bi muraadika, xam naa ne daal seen teraanga jeex na fi. Te su fekkoon ni Yàlla daa feesal diggante asamaan ak suuf lépp juuru sa xaalis ma moom ko yéene ma leen ci benn dërëm yéen aal bayti rasul. Waajaayu Di jàng leetar ba, xol ba dal di jeex, mu dal di koy wan magam ju jigéen ja, wanaare ko njaboot ga. Ñu takk seen fas ya ak seen gileem ya, bàyyi ko di Makka saa mu ci Madinatul Munawwara. Keroog ba ñu àggee Madina, Abdul Muhammad ibn Hanafiya mbokkam ma mu nga àndandoo ak waa Madina tey teeru ca te Yonent ba di ko laaj, mu di ko wax jëf ci ñaaw ju koy def moom alu bayt Rasul ba tax ñu génn. Waaye fa ñu néew la fa am dali bàyyi ko foofa dem Makkatal Mukarram. Waa Makka ñoom itam ñu ngay tàkk, ñu ngay teeru si Yonent ba di leen teral aytal ikram. Ba Yàlla dogal keroog la Useynu waxtaan ak Abdullah ibn Zubayr. La ilaha la ilaha illallah. Keroog Abdullah ibn Zubayr ngay waxtaan ak Useynu. Useynu naa ko bu ma man fa rek bés bu set nay xiif 2 fan mbaa 3 fan, di rekk benn fan maa njaboot ji, di xiif 2 fan mbaa 3 fan di maa njaboot ji, ba nuy fekk sunu maam Rasulillahi. Abdullah ibn Zubayr dal di jooy ni ko sa maam yeneen sax Yàlla bindul man de am du ma leen seetaan ngeen xiif mbaa ngeen mar mbaa ngeen rable. Mosula dañ di fab ay góor di leen tasaare biir Makka, buntu kër gu nekk ñu taxaw fa di laajal waa kër yónneen hadiya, ba mujj waa kër yónneen ak mañ fa am ñàkkatuñu dara ci xeet xéewale àddina. Ci baaxu waa Makka ak njàmbaaru Abdullah ibn Zubayr. Waaye Yàlla dogal Yasid ma ko defoon ma ñaaw la. Yàlla Abdullah ibn Ziyaad noonu Yàlla ba jox ko junni jàmbaar ak ngànnaay yu doy, ñu dem kaw fata jàpp waa kaw ba, di rey ñii, di tëj ñii, di génne ñii li ilaaha illallah, ngir bañ gu ñu bañ waa kër Rasulillahi. Ñooña dajaloo dal di bind Useynu leetar naa ko danoo bëgg nga ñëw nu xeex le la, ndax bu nu nangoo xilaafa gi jox la ko, yaa ko doon ne ci sa maam Rasulillahi ak sa baay Limaamu, ñëwal ñu xeex le la. Useynu demul tontu leen. Ñu bind ko leetaru ñaareel, demul tontu leen. Ñu bind ko leetaru ñetteel, demul tontu leen. Baat na ilaa taje atum Yàlla ñu ngi koy bind leetar. Ñu ko naa léegi nag sunu mujj gi leetar ngeeg yow, 999 leetar bind nan la ko ñëw. Léegi nag noo ngi mooy Yàlla ci néew doole ak ñàkk pexe. Bu yow man xiyaamee sunu Yàlla naree mbugal dinañ ko ni wa tey noonu seetaan noon te kaw fu ñu la yoon yow ngaa ñoo ñoñ. Ay Useynu, xanaa jàmbaar gi dal ci sa baay Alioune dawul ci yow. Ay Useynu, xanaa deret Quraysh nag Aasim ci sa maam Rasulillahi nekkul ci yow. Ba bu dul loo bu doon ñoom ci seeni jamono kon dinañ nu wallu l'islam dellu na meloon. Useynu keroog ba mu jàngee leetar ba, xol ba dal di jeex, mu dal di ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yàlla na waaj la ilaha illallah. Keroog la wàllu Muslim rakkam ja, Muslim Uqayl ko jur, Uqayl Abi Talib ko jur, Useynu Ali ko jur, Ali Abi Talib ko jur. Keroog la wàllu rakkam ja Muslim, Muslim ñoo mu am ko leetar bi naa ko loo ci xam, mun ko yaay sama mag, loo ci xam rek laa ci xam. Mun ko kon nag kaay ma bind leetaru tontu jox la, nga demal ma kaw fata dee ma jiite ca seen jàkka ja, na bàyyi aani bul urata doon sa qaadi ba ba may ñëw. Demal tàggu toog sa waa kër. Keroog la Muslim dal di wàññi ku dellu këram, tàggu toog jabaram jaar doomam yu ndaw ya. Mu nga naa jabaram ja, boo toogee gisatuloo ma lu yàgg na nga firi ko te teñ xam ni rey nañ ma ci sama digalul mag ji Useynu. Na ko waxe woon noonu la amee. Waaye Muslim ba muy laata dee ca kaw fata, moom kenn rey na ci ñoom 1800 jàmbaar ñu soog koo rey. Doon jàmbaar, ñoo bari njàmbaar, ñoo doon njàmbaar, ñoo doon njàmbaar al bayt rasulillah.
Waseynu nga waaj ca Makka fas yéenee dem, rakam ji jigéen ja naa ko Waseynu tee nga bañ a dem. Waseynu xamoon ni ñooñoo reen sa baay Aliyun. Waseynu xanaa xamoon ni ñooñoo reen sa Seex Baasan, boo demee dañu lay rey. Waseynu nga naa Sakinatu rakam ji jigéen jaanu ma mën a def dinaa dem. Mu ne ko kon nag xaaral, Jibril indi woon na suuf su weex tàll jox sa maam yéen leen ma jox ko sa baay Aliyun. Ni woon jamono ba soppi ko ba xonq, suuf sa muy nduroon sa la ca deret di tuuroo. Kon nag xaaral ba ma indi suuf sa ba xam ndax suuf sa soppiku na. Ba mu di keroog ba mu indee suuf sa, suuf sa daa weexoon ba raw perkaal, waaye keroog suuf sa lépp daa àndandoo xonq. Mun ko lu ma la waxoon sa dig jot na, boo demee dañu lay rey. Waseynu nga naa rakk ju jigéen nga mën naa am muy meneen Waseynu mu dul man, mën naa am muy weneen weer wu dul wi weer, waaye lépp nga ji te Yàlla buur ba maalikul alam nu mu mën a def dinaa dem, ndax moo ko defulee bu yomal xiyaamee bu ñu layoog man yey ma. Waseynu rakam ju jigéen ja naa ko ba tey dinaa la joxaat beneen tegtal, weeru Muharram di weeru Tamxarit mu ngi jub si, te nga bañ a dem, boo demee dañu lay rey, te Jibril ni woon na sa maam yónneen weeru Tamxarit la ñu lay rey, te fan yu néew a ci des weeru Tamxarit a ngi jub si, bul dem dañu lay rey. Waseynu nga naa lu ma mën a def dinaa def, ndax bu ma demulee bu ñu lay man yawmal qiyaam daañu ma yey. Keroog nga naa rakkam ji jigéen ji moo yow sax sama rakk ji sakki, su fekkee ni Yàlla buur ba daa dogal li ko soob ci man, lan la ci man li yaqdi Allahu amran kaana maf'uula. Keroog la Waseynu, keroog la rakkam ji jigéen ja jóg daw dem ci Abdullah ibn Zubayr may kilifa ak Makka, ndax moom may kilifa ak Makka soo ñaanee Waseynu toog bañ a dem, mu ngay wuti ndi moom rakkam ji jigéen ja, mu ngay daw di dem di jooy di way wayam ya ak dëgg rek. Rakkam ji jigéen ja ngay jooy di way wayam ya, maa la la tawqi fi al-fu'aadi tahakama wa dam'i jada yahti min al-wajhi indama. Ala la tawqi fi al-fu'aadi tahakama wa dam'i jada yahti min al-'indi indama. ولما طيا للمسير ركابهم فقلت لعيني أبدل الدمع بالدماء. فنادى لي عينه كان لك لما وإن كان بالأبعاد بشرت بالأما. أيا قلب سما لا تنزل الوداد الذي جاء فأيامنا كان أما وغادر هذا الفراق عذابنا وجرأنا كرها تغرق أقلما. Jigéen baa ngay jooy tanaa ayaa hadiya rukbaan fi xalatin duja wa yaa qaati albaydaa wal laylu azlama. Ayaa ma wasalta ya madar ahabati faqra'u minni salaam wa kullama. Ba mu ñëwee ca Abdullah ibn Zubayr may kilifa ak Makka, Abdullah ibn Zubayr la muy doon doon kilifa, keroog su mi nay dalam dawe tànkum neen mu ko ñëw ca Seynu naa ko yaa war Abdullah loo nar Seynu xanaa xamoo ne ñooño reyoon sa baay Aliyun, xanaa xamoo ne ñooño reyoon sa Seex Ba Asan. Seynu tee nga bañ a dem, boo demee dañ lay rey te yaa fi def tey nu du la xoole sa yaa uuf njaboot gi. Waseynu naa ko nu ma mën a def dinaa dem. Keroog la dal di jooy moom Abdullah ibn Zubayru la muy doon doon kilifa ak Makka dal dinay jooy ca saasa di woyal Waseynu mu ko naa taraxaltum anni wa antum Bati wa xalatu mooli bi diyaari rafiina taraktum yooni, taraktum yooni, yéen a ngi teqali ko samay bët. Taraktum yooni laa tamil min al bukaa, yéen a ngi teqali ko samay bët, naa leen xool li ma leen di xool, ndax xam naa di dootuma leen gis lu may yow mal xiyaam yéen ahlu bayti rasul ci yonent yi. Taraktum uyuuni laa tamilu min al bukaa li faqdikum ngeen ñàkk bu ma leen nar a ñàkk saaran faadi asiina. Wafa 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 rabu bil firaaqi musaban يصاب من الحجران ليس مكينا آف من الحجران وسد والجفار وفي القلب نار من فراق المحدينا. Waa kay yéen tàkkale ko waa Màkka, keroog waa Màkka nga leen di gunge ba ñu jël Màkkatal Mukarram. Wala ñu daal di ni tàllal leen seeni loxo yéen waa Màkka def féete leen boor, ñu féete boor, mu ne tàllal leen seeni loxo ma ñaanal leen. Waa Màkka kenn xamul lu Ousseynou ñaan keroog seen yaram ko ña tuuroon doo ngir xam ne dootuñu dellu. Ñu ko wàññi ko seen jooy ya dellu seen kër ya. Ba mu ñëwee Madina, Abdoulaye bun këram Muhammad ibn Hanafiya mbokkam man ko naa dama feebar, may ma teg fan yu néew su ma wéree ànd ak yow ak lu ma am ci mbooloo. Bu ñu demee bu gaañe daree indi xeex nu rey leen te doo yëngu, bu dee jàmm nu dellu si. Keroog la ko naa bëgguma loraale benn bakken lu may ànd bi trésor, su may dem maa ñoo may ànd dee, bu may mucc maa ñoo may ànd mucc, waaye bëgguma lor beneen bakken. Ak seet melokaan wa ñu ko naa Ousseynou nun jinne yi dana bëgg a ànd ak yow, su gaañu indi xeex ñu rey leen te doo yangu, bu gaañu indi jàmm nu bokk ko yow ñoom dellu. Laa ilaaha illallah. Ousseynou nga naa jinne ya duma ànd ak kenn lu may 77 su may dee maag ñoo may àndandoo dee, su may mucc maag ñoo may ànd mucc. Laa ilaaha illallah. Ah, jinne yaa ko naa danoo xam ne sunu weranteeg yow yawmal qiyaame Yàlla mbugal nu, ndax yéen sëti yonent kenn du weranteeg yéen, waaye bu dul woon nag loolu tey nu bañ ànd ak yow, ndax xam nañ ni tey noonu ngay fekk, waaye ndegam toog loo nga nu dinañ toog ci ñàkk pexe, waaye Ousseynou noo ngi lay xamal nun jinne yi naa la suñuy jëmma toog, waaye suñuy xol toogul, ndax xam nañ ni ngay fekk dañu lay rey. Ousseynou ngay naat jinne ya, mu ngay naat jinne ya di leen dalal, mu nga naa leen ana qara'tum kitaaballaahil aziz, xanaa jàngu leen téere bi Yàlla bu tedd bi. Jinne ya naa ko ban aaya ngay wax? Ousseynou naa leen aynama takunu yudrikukumul mawta walaw kuntum fi burujin mushayyada. Keroog la Ousseynou tàggatoo jinne, jinne naa jinne ngay naaw di jooy di dem ngir yërëm waa kër Yonent ba. Ba ñu ñëwee ba àllu Karbala, Ousseynou nga fekk mbooloo mu toog, mu naa leen bi barab mooy ban? Ñu naa ko fii mooy Saatil Furaat. Mu naa leen loolu dëgg la, waaye am na weneen tur, wax leen ma ko. Ñu naa ko bëgguñu la koo wax, bëgguñu laa dogen naw sa maamay rasulillahi, sa noon desetul ci sa kanam, sa noon desetul, sa soppi desetul ci sa kanam, xanaa sa ginnaaw. Waaye li des ci sa kanam lépp foofu man di dem tey noonu ngay fekk te bëgguñu laa dogen naw. Wañu kul dellu yaa sa njaboot gi. Ousseynou keroog la naa leen bala maa deltu ginnaaw, mbaa may des fii, mbaa may dem ci kanam, lu su mën a doon wax leen ma barab bi turu ñaareelam mooy wan. Ñu ne ko fii mooy àllu Karbala. Waaye tey ñu gëstu njabootam ga jooy, jooy ngir tiit dee, jooy ngir xalaat dee, jooy ngir ragal dee. Dafa jooy ak njabootam gu ndaw ga mu nar a bàyyi ginnaaw, muy ay jigéen ak gune yu ndaw. Looloo ko tax a jooy, te xam na ni foofa lay des. Keroog la gestu njabootam nga ñu leen ko ci amoon aajo man ngaa dellu, waaye sa man jëngu naa te dootuma dem, ndax innal a'daa'i laa yaxlubuuna xayri, samay noonu wut yàq wutuñu tey lu may man man lañu soxla.
Keroog gaañ a jaayanteeg moom seen ruuya na saaba ya jaayante woon ak maamam yonent bay ak Ridwaan, noonu la ñu jaayanteeg moom Karbala ni ko soxla woon sunuy bakken, sunuy bakken ak sa suufi bakken yow te yonent. Ah, seen ñetti fan la ñu am, seen dundu baa ngay wàññiku, seen ndox maa ngay wàññiku. Fenn rekk fa amoon ndox muy ak dex bu ñuy wax Maawul Furaat. Fab nañu 6,000 nit ñu baare ndox ma ngir bañ waa kër yonent naan. Jëf ja ñaaw na, bés dootu mel ni Karbala. Amatu fa teen bu ñu naan, amatu fa dex bu ñu naan, amatu fa fenn fu ñu jëlee lu ñu lekk. Dex googaa fa nekkoon di Maawul Furaat, ñu baare ko 6,000 nit, jox leen gànnaay yu doy ngir bañ waa kër yonent naan mbaa ñu lekk. Jigéen ñaa gone yu ndaw ya xiif ba jàpp na leen, amuñu fu ñu jëm. La yaay Yàlla ba ñettal bi fan ba amee te lañ soog a attaqué waa kër yonent. Wasey noo jëkka dajeek ñoom rek ci ñoom 800 gaaña daw bu jëlul sa xayma ba fab guneem yu ndaw ya, kenn koo xam ni amagul sax kattan gu mu yéege ca kaw, moo ko fas teg ca kaw fas wa, fab jaasi jox ko gune googee la muy tuuti tuuti rey na ci ñoom 120 ñu soog koo rey. Xajar doomi xarru dal di bàyyi ko ca noon ya, xol ba ñeewante waa kër yonent. Yaa manuma jàkkaarloo sëti yonent di leen rey, bàyyi naa ñi ma àndaloon dem fare sëti yonent bi, ndax Yàlla man maa yërëm ci barke maamam yonent. Noonu la def ba mu demee Waseynu ñaanal ko mu dellu ca gaaya mu àndaloon di xeex ak ñoom bari ci ñoom moom it 120 ñu soog koo rey. Alxoru baayam ñëw ni ko nii sama doom def léegi naa ko def, ndax bu yow ak yaa Yàlla man noo yërëm ci sa barke maam yonent, néeguma jàkkaarloo sëti yonent di ko rey, bàyyi ma ma dem xeexi ni sama doom ba dee ci ndigal ca ndigal, ndax Yàlla man noo yërëm ci sa barke maam yonent. Waseynu ko loolu dëgg la, waaye bala maa may ndigal ngay dem, xaaral ba ma indil la sa doom ba nga gis ko nga soog a dem xeexi yaag ñi nga àndaloon. Keroog Waseynu xeex ba fekk gaaña mu rey ci ñoom 800 gaaña daw, mu indi doom ja tëral ca xayma ba. Baayam dal di koy tàggoo, dal di ñaan Waseynu ndigal, Waseynu may ko ndigal ñaanal ko mu dellu ca ñam àndaloon di xeex ak ñoom ba rey ci ñoom 500 jàmbaar moom xuru. Gaañaa nga naa ji jàmbaar ci sunu biir kan la? Omar doomi Saasa ko xàmmee, moo ni kii te nun la àndoon ak doomam danoo beddi ko dem farek te yonent ba, kon nan ko fexeel rey ko, waaye ku ko jubat sa jaasi, bu dee gileem nga war mbaa fas nga war wala fitt nga yor wala jaasi nga yor mbaa xeej lu sa mën a doon, boo ko jubee mu tëral la. Bare ci ñoom 500 jàmbaar booleeg di woy boppam mu nga naa inni anal xar wal qirimi ashribu fi ahmaqikum bi sayfi alxayri min al-liidi laa bil xayfi adribukum wala ara min xawfi. Keroog lay xeex gaaña dal di fab 800 nit délégué leen ñu dand ko, sànneendoo seen balli fitt ya, yi ca bari jëm ca yaram wa, ya ca def moy na, ya ca def jëm ca fasam wa, waaye terewul muy weyaale bali fittam yañ ko jam di xeex ak ñoom di tëral ci ñoom. Ca lañu soog a nag jame fasam wa, fas wa daanu ci daanu mu jëkk a jiitu fas wa war ci kawam, loolaa ko génne duniyaa, ñu dal di dagg boppam ba jam fa jam ko ci xeej, ñëw sànni ko Ousseynou di ko ñaa di ñaawal te di yónneen ba jëf ja ñaaw na. Ousseynou dal di tiim bopp ba di ko way mu nga naa la ñu mal xarru xarru min bani Rabaa sabol inda mulki kabiri ma wala mal arbu ida daagina wajaada bi nafsihi inda sibaa. Keroog la Ousseynou woo Abbas, keroog Ousseynou war na fasam wa jubal ca biir gaaña, wala yazal yuqaatil hatta qatala minhum 1800 faris. Keroog rey na ci ñoom 1800 jàmbaar, gaaña daw mu wàññi war fas wa dem ca xayma ba. Ousseynou nga toog tey kañ boppam sanaa ji njàmbaar maa ko doon ne ci sama maam Rasulillahi. Keroog ba tax na mu ngay way boppam mu nga naa ana ibnu Ali tahiri min ali hashimi kafaani bi hadal mafxaru ina abxaru.
Wajjati saamaam mooy rasulillahi akrama xalqi yi, moo gën a màgg ci bindee fi Yàlla yëpp. Wa nahnu sirajallahi fil xalqi yasaru. Wa Fatimatu ummi, sama ndey Fatimatu binto moo gën a tedd ci jigéen ñi jëkk ak ñi mujj. Ci laalate Ahmada wa ammi sa bay tax zur janaa ay ni mooy borom ñaari laf ya Jaafaru. La ilaha illallah. Be dootu mel ni Karbala. Kaat jabaram ja Umu Kalsoom mu nga yor doomam ju ndaw ja, amul woon lu may weer képp ci àddina, di jooy tey loxoom mënu koo nampal moom ndeem. Mu ko naa Useynu sunu doom ji maag yow, man mi ndeyam mënuma koo nampal ndax ay fan a ngi nii lekkunu naanunu. Te yow mi baayam nga jëm koo yor, ndax boo demee ci noon yi di ñàkk ci am yërmande may ko ndox mu naan. Keroog Useynu nga taawu doomam ju ndaw ja tey loxoom muy jooy di liir. Mu ñëw ba ca gaaña naa leen qataltu man ma ay walam yabqa xayri, andoon ak man ba desul lu may man, sama doom ju ndaw ji may leen ma ko ndox mu naan bañ a deewaalew mar, ndax ndeem amatul lum ko nampale. Ndax booba ñoom jigéen waa kër yónneen ay fan nga am lekk ñu naan ñoo gune ndaw ya. Keroog Useynu nga taawu doomam ja di ko ñaanal ndox ca noon ya, yaakaar ne de kenn dina ci am yërmande bay ko ndox mu naan. Kenn jaare ca ginnaaw soxbalu fettam ba bam ko sànnee mu nga jëm ca xolub doom ja ba far dox deret ja saawaan ca loxo ña jëf ja ñaaw. Ñëw mu dal di jooy, mu ngay jooy taf ko ca dënnam ba, danaa lebu qalbi ala saxibi saami, lebu qalbi ala saxibi saami. Def na lu ñaaw waaye Allah mu bay na nag ilaa Yàlla ak sunu diggante man qiyaam. Keroog la ko delloo ndeem ñoo dañoo jooy. Keroog la Waseynu, keroog la Waseynu, keroog la Waseynu tàmbalee tàggatoo jigéen ña. Keroog Abbas rakam jaaxuus reenteeg ñoom bare ci ñoom junni gaaña ni nan ko xajal kat mu naan, mbaa ñun 6000 ñi baare ndox mi dina nu jeexal te du ko teree naan, nan ko bàyyi mu naan, rëy na junni bi te noo ci def dañuy jeexal. Dafa doon njàmbaaru baayam Limaamu Aliyu. Keroog lañ ko xajal moom rek a naan ci waa kër Yonent ba Karbala daj, moom rek a naan fasam wa rek a naan ca Karbala. Ba mu rey ci ñoom junni gaañu ni nan ko xajal, mu xam ne googa njàmbaar moo ko doon ne ci baayam Limaamu Aliyu. Keroog Abbaas a ngay woog boppam, mu nga naan nahnu faadilu naslul haashimiyaati li tattaki tilka bi man bil mashriqiyaati yaa lali aali wa abnaa'i riyaati yaa jatuna wa fara azarabiyaati. Keroog la ay gën a dal di jël moom loxom na wekk ca tegga ci waa kër Yonent jigéen ñaa ngay yéen ndox ba gune ndaw ya te naa ay waay tey du naan Abbaas a ngi indi ndox ba mu demee ba di leen gis ñuy yaakaar noon ya ba mu yëkkati yëpp tandoo mbuus mam ndox ma tuuru yaakaar yi waa kër Yonent.
Moo
Mënatuloo xool gune ndaw yaa jigéen ña, xool ba mayatu ko ko mu daldi dellu ca gaaña di reyenteeg ñoom. Keroog lay xeex ba ñu dagg la ko càmmoñ ba, desewul lu may loxo ndijoor ba. Mu naa wallahi law qata'tum yamini la ahmina jaahilan an diini wa an imaamu saadiq lamini siqi nabi tahir lamini. Keroog lay xeex ba ñu dagg loxo ndijoor ba, desetul benn loxo, mu ngay naat ba kenn ba nag xam ne ci jëm àddina la jëm, waaye mu ngay yedd bakkan ba koy ñëw bakkanam ba mu ko naan ay la tasa min al-kufaari wa abshiri bi rahmatil ghafaari ma nabi sayyidil lafaari qad qata'u bi baghihim yasaari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keroog Waseynu Barakam jay daanu mu ngi ko naa yaa axi yaa Huseynu aleykum minni salaam, yow sama mag Ousseynou maa ngi lay tàggu man Abbas. Ousseynou daw di ko wallu ji, am ñu dog ñu ko dogale di xeex ak moom, ña ca def jekkale Abbas. Ousseynou tëral ña ca kanamam, ña fekk Abbas mu di niiw jëf ja ñaaw na def dootu mel ni Karbala. Ousseynou continué xeex ak ñoom ba sax Abbas teg ca kaw fas wa andi tëral ca xayma waa kër Yonent jooya doo. Keroog la Ousseynou gestu jigéen ña, soxnaam sa ak doomam ju jigéen ja mu tudde woon Faatuma bintu ndeyam, ak rakkam ju jigéen ja Seynabu, ak magam ju jigéen ja Sakina, mu ngay tàggatoo ak ñoom te naa jigéen ña maa ngi dem. Jigéen ñaa ngay jooy, magam ju jigéen jaa ngay jooy, te naa ko yow mi ñuy woowee xalifatul maadina, yow mi ñuy woowee ximaayatul baaqiina, yow mi doonoon, yow mi wuutu woon ñi fi des, yow mi doonoon kaaraangal ñi fi des, yow mi wuutu woon ñi dem, yow mi kaaraangal ñi fi des. Ay Ousseynou nar ngaa dem, kuy uufati waa kër Yonent? Ay Ousseynou nar ngaa dem, boo demee waa kër Yonent jigéen ña gune ndaw yi dinañu jaaxle. Ousseynou loo nar? Ousseynou dëddu leen, wër leen ginnaaw te naa leen sabran jamila, sabran jamila, sabran jamila. Muñ leen muñ gu rafet te ànd ak Yàlla. Dogal yee egsi te tey ji la sama bés di yem. Jigéen ñaa ngay jooyoo, kenn mës ta gis seen kawari bopp. Suñu mës a toll dañ daan muuru, waaye keroog ba ñu dindi seen muuraay ya sànni, di tibb suuf di xëpp ca seen bopp yay jooy, tey jooyal Ousseynou te ci Yonent ba. Ousseynou wan leen ginnaaw ba dem jub gaaña, gaañaa nga armé di ko xaar. Mu ne leen, mu naa leen hal taarifooni, ndax xam ngeen ma? Gaaña naa ko ne am ah kay. Mu naa leen man ana kuy man? Ñu naa ko fa antal Ousseynou, yaay Ousseynou. Mu naa leen wa jaddi kuy saa baay? Ñu naa ko sa sam kuy saa maam? Ñu naa ko sa maam mooy Muhammad. Mu naa leen wa abi kuy saa baay? Ñu naa ko sa baay mooy Aliyin. Mu naa leen wa ummi kuy sama ndey? Ñu naa ko sa ndey mooy Faatumata bintu Rasul. Mu naa leen bu ngeen xamee lii, naka ngeen di daganale tuur sama deret naag sama njaboot? Dama leen a tooñ, ñu ne déedéet. Dama leen a war, ñu ne déedéet. Dama jënd lislaam, ñu ne déedéet. Mu ne kon lu tax ngeen di ma rey, di rey sama njaboot? Ñu ne ko du dara, bughdan minna ilayka, ak mbañeel la goo xam ne dafa bàyyi ko ci nun jëm ci yow. Moom la ñu bañoon sa baay Alioune jàmbaar ja ba fexeel ko rey ko, bañ ko sa seex ba Asan ba rey ko. Yaa ci des dañ lay rey, sa njaboot a ngi tëdd rey nañ leen, te yaa ci des dañu lay rey. Ousseynou naa leen kon bala ngeen maa rey, dinaa kañ saa bopp ngeen soog maa rey. Ngeen xam ni di ngeen ma rey, rey sama njaboot, waaye man mi ngeen di rey maa leen gën, duma seen moroom. Gaaña taxaw di ko déglu. Mu naa leen xiiratallahi min alxalqi abi ba'da jaddi wa ana ibnul xiiratayni walidi saa baay Aliin samsun jant la woon ci góor ñi, wa ummi sama ndey Faatumata bint xamarun weer la woon ci jigéen ñi, wa ana kawkabun wan ni woora yi ni ndegam sama baay jant góor ñi la woon, sama ndey di woon weeru jigéen ñi, man mi seen doom sañ na maa nekk di biddiw leer di doomi ñaari leer ñu topp ma. Man la woo gaañi li gën a gàtt sax kan la ñeel ci yéen, kan moo ci am jaddu jenn maam ka jaddi yéen Mustafa ju mel ni sa maam Yonent ak ummi wala ju ndey ju mel ni sama ndey Faatumata bintu Rasulillahi di jëme ci sàqale ni ci diggante nit ak jinne ba àddina sosoo ba fa muy yem, kan moo ci am jenn maam wala jenn ndey ju mel ni sama ndey Faatumata bint? Yaa man ñetti fan ka Tamxarit la ñu tàmbalee xeex waa kër Yonent ba. Waaye fukkeel bi fan ba di bésu tàkk di waxtu tàkkusaan di yóbbu Asoora seewa sey nii xeex ba yàgg mu yërëm fasam wa wàcc sëpp jaaseem ja wéeru ci garab di noppalu. Yërëm na fas wa ndax lu mu rey suba ba jant boy ko fas wa dina rey genn wàll gaa ngir xeexle sa Yonent ba wutiwul lu mu lekk mbaa lu mu naan. Wasay na dal di yërëm fasam wa wàcc ko sëpp jaaseem ja wéeru ci genn garab di noppalu. Benn waaye fa xete ab kay Xeej ba am na ca cat la juróom-ñaari ñaw jaw, mu ngi ko sànni ca dënu sa fi yonnen ba ba mu sarte ginnaaw Ousseynou daanoo njaaxaanaay. Mu koy góorgóorlu ba jóg sukk, daldi buddi xeej ba sànni ko, waaye amatul kattan, mu daldi daanoo waat njaaxaanaay. Yéene kat daa ngay yéene te naa ko dagg bopp Ousseynou, dina la fal 12 at yoo xam ni loo dogal loo laay am. Amar doomi Saat daldi ne maa koy rey ndax ñu fal ma gi nguur mii xel naa ko ten koo bañ a def. Ay lu toll ni sa tuy yónnee nga nar koo rey, alali àddina jarul lii, nguuru àddina jaru ko. Kanam saytaane ma man ko mu naa teema ko rey ndax ñu fal ma gi nguur dafa neex. Këram la dikk toog te dënu sëtu yónneen ba, Ousseynou nga xippi xool ko mu jóg daw. Gaaña di ko ree naa ko lay daw, mu ni damaa xool bëti njàmbaar yoo xam ne moom la bàyyim Limaamu Ali daan xool jàmbaar ya ñuy daw, moom la ma xool sama xel dem ta loola moo ma tax a daw. Keroog Samra doomi Sul Jawsan ni ko toppal, Ibnu Sul Jawsan a ñëw ni ko maa yeyoo rey Ousseynou, maa ko war a rey. Keroog la dikk toog te dunu Ousseynou ba Ousseynou xippi xool ko ak dëgg. Ousseynou xippi xool ko ni ko wàcc ma, mun ko duma la wàcc, mun ko teeŋaaru saamaam Rasulillahi wàcc ma, moo tax ñu bind la, mun ko duma la wàcc, mun ko teeŋaaru Yàlla sa borom wàcc ma, mun ko duma la wàcc, mun ko teeŋaaru man nga war sama kaw wàcc ma, mun ko duma la wàcc, mun ko kon nag may ma ndox ma naan bañ a deewaale aw mar, ndax xam naa ne yaa may rey, waaye ma bañ a deewaale aw mar, may ma ndox ma naan. Keroog la ko naa dootoo naan ci àddina, xanaa yowmal qiyaam ngay naane, waaye dootoo naan ci àddina. Ousseynou xol ba dal di jeex, mu ne ko muril sa kanam ba ma xaat mee la, dafa kaala woon ba bëti rek kay feeñ. Keroog ba mu muree kanam nga la ilaha illallah, Ousseynou dafa ree, la muy ne ci miti dafa ree, te ko xam naa ni yow la ma saamam yeneen digaloon yaa may rey. Ma na ma ni yow sama set bi kanay rey, kanamu xaj ak nelaw mbaam àll lay yor, yow la ma daan tegtal yaa may rey. Samra dal di mer ni ko yow man ngay xas, mu ne ko déedéet, dama laa wax li ma saamaam yeneen waxoon ci dundam. Mu rëcc jaaseem ja dara sabaatu setu yonneen ba daggul, mu dara laa daggul. Ousseynou ni ko boo ma bëggee rey dag may wëlbati ma defeenu nga soog maa mën a rey. Xam ngeen ni ciy digle yi mu ànd ak ngor ak muñ ak féete Yàlla boroomam. Xoolal boo masaana xool digg boppam ba ci ndiggam bindu maamam rasulillahi la ko Yàlla bindoon. Boo masaana xool kanam nga mel leer gaa ngay def nii toog ni ka maamam yot nen, ndax taar bu métti ak leer gay ca maamam yoneen ga mu doon noon. Boo masaana xool ndiggam ba ci baaraami tànkam bindu baayam Ali la ko Yàlla bindoon. Waaye keroog noonu Yàlla ba seetul loola, kanamam gu tedd gaag leeram ga moom la dëpp ca suuf. Keroog la dawal jaasam ba bopp ba tàqale koog baat ba jóg ja ñaana deret ja baawaan. Jinne ca àll ba jëkk a yuuxu, ñoo ne ñun ñi ci àll bi, ñun jinne ci àll bi ñu rey sëti yonent bi, ñun rekk am na nu jooy tey. Wooy na kasuri leen imaam rey ñu ñu njiit la, inna limaam doomi njiit la dem na tey jii, abul ay imati bàyyi kilifa ya dem na. Kon bu doon ne waaju baax nattaam ya teggi ko, kon mu teggi waa kër yonent